Sëriñ Mor Gueye mas na ànd ak waajuram Sëriñ Moustapha Gueye ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu, muy andi ay hadiya. Ba ñu agsee mu ni sëriñ bi: kii sama dooma, dama ko bëgg a boole ci addiya yi ma doon joxe. Sëriñ bi ni ko bokkuñu àtte. Sëriñ Mor daldi ni sëriñ bi dama bëggoon a jébbalu ci yow. Ba mu jébbaloo sëriñ bi ni ko toogal nee. Nee na ma toog fa yoor yoor ba guddi. Ba nu demee ba digg bëccëg mu bind xasiida gu tudd Hësa min rabbil alamin. Ne ma xam nga ma Sàmba? Ma ni ko waaw. Ma ne ma demal yët ko te bu noppee nga andiwaat ko. Bi ma jubee sëriñ Masàmba nit ñi wër ko, mu ni may leen ma, daa mel ni xetu sëriñ Bàmbaa ngi may xeeñ. Ma nuyu ko jox ko xasiida ga, mu daal di koy maas fa sansa. Ma ni ko dani ma woon boo noppee nga jox ma ma yët ko ko. Sëriñ Masàmba jug taxaw takk ndigg li ba mu dër, mu doog maa jox xasida ga. Ba ma ko wanee gannaaw di daw, mu daw topp ma. Ma yegsi ci sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu, nes tuuti mu yegsi aku ñaqam. Sëriñ bi ni ko Masàmba lan la? Mu ni ko ndaw li kat daa ñëw andi liggéey bi. Bi ma noppee mu ni daa amoon ndigal andiwaat ko. Ma ñeewantu ko ci liggéey bi ak gone gi mu doon, ma daw topp ci. Sëriñ bi ne ko maa ko ko sant. Mu daal di dellu. Ba tisbaar jotee ñu julli tàkkusaan. Sëriñ bi ni ma ba tàkkusaan jotee sëriñ bi ne ma man ngaa jàpp? Ma ne ko waaw. Mu ne ma demal jàpp. Ma dem jàpp. Mu ne man ngaa liqaam? Ma ne ko waaw. Mu ne ma waxal ma dégg. Ma liqaam ñu julli. Ba timis jotee mu ni ma nan dem julli ji. Ñu ngi jullee fii jumaay Njaaréem bi nekk, booba tabaxaguñu ko. Bi ñu jullee ba mu guddi, sëriñ ma jëw sëriñ ma numbe ñëw na fa ànd ak maam Cerno ak Seex Issa Diène ak sëriñ Daam Abdourahman Lo. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar Lo doon wax ak ñoom. Ba ñuy dellu maam Seex Anta moom mujj ca gannaaw. Sëriñ bi ni Seex, mu walbatiku sukk, mu walbatiku daal di sëgg. Sëriñ bi ni ko kii doomi Sëriñ Moustapha Guèye la, dafay ñëw ci bëccëg jox ma boppam. Booba ba tey mi ngi fi, ma bëggoon ngeen ànd dem jëfi la ma leen sant. Maam Cheikh sëgg ba teg sikkim bi fi suuf ni ko Mbàkke, maa ngi ñaan nga dimbali ma ba ma defee ko nu kawe sa njort, nu kawe sama njort. Sëriñ bi xaada lahu la Maxtaar lahu ni ma Momar, xam nga kii? Jël ñaari loxoom teg ci sama bopp ni ma kii mooy Cheikh, daal di jël loxoom teg ca dënnam ni ma ñoo bokk waajur, àndal ak moom di ko xoole sama jëmm, bu ëllëgee nga xam maay kan. Nu daal di dem. Fi mu ne danañu xam ni am na ay tolluwaay yu bari ak melo yu bari. Léeg-léeg sëriñ bi léeg-léeg dangay gis ci ay nettali yoo xam ne day mel ni du nangoo bokk ak kenn, sunu borom rekk lay nangoo nekkal. Gis nga tey mu ni ko ñoo bokk wajur. Wallahu taala ahlamu.